Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellu siwaat, fas yéene àndaat ak yéen ci niñ koy defee saa su ne. Kër Mbayang la ñu wax, tabarkàlla macha Allah, saa su ne rek ñuy jéem a indi loo xamante ni amal na njariñ askan wi, dana leen yokk ci wàllu wér-gu-yaram, lu jëm ci wàllu ñaan itam danañ ko waxtaanee bu ñu ko jot gi mayee. Waaye nag tey dañu bëgg concentré wu ci li nga xamante ni mooy suñuy produit, ndax nag mi ngi tukkal àddina daal, tabarkàlla macha Allah. Serigne Bassirou Diop, ku ne xam na ko, Serigne Bassirou Diop Gelongal, moom la ñu àndal tey ci émission bi, di ko nuyu, di ko ziar, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu équipe technique bi nga xamante ne moom la ñu àndal. Sëñ Bass, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, soxna Mbayang, maa ngi lay fay nuyoo. Di la ziar bu baax, di amaat mbégte ak contentement ci teew gi ñu teewaat fii ci sa kër. Di la ziar bu baax, di ziar suñu technicien Libaas, di ziar waa Sénégal yëpp, di ziar sama waa dëkk Massar Diop bu baax. Di ziar waa Touba, di ziar waa Louga encore, di ziar waa Ndakaaru, rawatina waa Géejawaay. Di ziar waa Europe yëpp ak waa États-Unis ak waa Canada et tout. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar sama ay clients ak sama ay clientes. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm. Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ak suñu buntu ci Serigne Touba, Serigne Mbacke Gelongal, di ko ñaanal aussi mu yàgg fi. Di siyaar waa Sénégal yëpp, di am mbégte bu baax a baax.
Am na solo. Ñoo gën a am mbégte ñun ñi la delloo siwaat ci suñu plateau. Defe naa ni du benn yoon, du ñaari yoon ñuy àndandoo ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu produit naturel. Jamono bii ñu toll ci nag ci pajum cosaan, looloo tax intégralement tey dañ koy jël jagleel ko li nga xamante ni moom mooy émission bi. Waaye bala maa sori, Gelongal, Gelongal mooy lan? Tukulóor nga wala la?
Waaw, mën naa ne tukulóor laa, parce que sama maam tukulóor la, kon du ma ko bañ. Mais Gelongal, li tax ñu boole ko ci suñu ay mbir, suñu bunt ci Serigne Touba, foofu mooy dëkkam. Ñu tudde ñu Serigne Bassirou Mbacke Gelongal. Ku ne xam ci yoonu murit Serigne Thierno Mbacke Gelongal, mu yar ñu, defal ñu lépp. Ñu am digal ci loolu. Ba ci sama logo bi may liggéeyee sax, Gelongal bio laa ko tuddee.
Gelongal bio.
Voilà.
D'accord.
Boo ñëwee sama kër, moom laa fa monté, defar ko, sama page yi nekk si internet bi yëpp, moom laa ko tuddee, moom laa ko def.
Gelongal bio.
Gelongal bio, waaw.
D'accord. Donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Nga dégg logo ci pajum cosaan, indi ay étiquette, indi ay sachet. Kon dafa mel ni coppite am na ci wàllu liggéey bi, parce que bu njëkk ba da nga daan dem, ñu dugg ci biir bërëb bi, sëq ci reen yi, tibb ci sunguf si, takkal la, jox la. Léegi ngeen moderniser ko. Lu waral loolu?
Waaw, comme ni may wax saa su ne rek, ñun li ñu am yombul. En fait dañ ko war a valoriser. Man nag si loolu laay dox à tout moment. Parce que li ñu am nii, bu ñu sàgganee, nasaraan si dinañ ko nangu suñu ay loxo, yóbbu ko seen ay réew, defar ko ba mu baax, ñoom di ko jariñoo ba pare di ko indiwaat fii dinu ko jaay.
Dina ko jaay.
Te ci suñu réew lañ ko jëlee. Donc loolu maa ngi am ay kii yu wër yoo xam ne dem naa ba sax déjà par fan yii rek maa ngi ciy jokkoo ak ay américains yoo xam ne sungufu neb-neb lañ ma doon commandé. Sungufu neb-neb Lañ ma doon commandé.
Sungufu neb.
Kon déjà ma sama xel ci lim njëkk a jort, man ñun suñu sàgganee dañ dem ba lii nii, dinañ am problème mu am ko suñu réew mi.
Dootuñu ko teg.
Ñoom ñoo koy ñëw jël ko fii, yóbbu ko, di ko defar, di ko indi fii, di ñu ko jaay. Donc kon loolu moo waral bi ñu duggee ci liggéey bi, ñu continuer di ci gëstu. Saa su ne suñu borom di ñu ci dimbali, ñu am ci xam-xam aussi. Waaye saa su ne ñu ciy gëstu ba mën koo valoriser, ba nit ñi di ko jariñoo, di ci gis njariñ, di ci gis ay résultats yoo xam ne macha Allah, ba du jar sax ñuy dem ay hôpital wala di naan ay antibiotiques yu bari.
D'accord. Ba tey ci pajum cosaan, parce que daf may neex bu ma toogee nga def gëstu bu am solo bi, nit ñi di ci gis résultat. Faaw daf may neex ñu di ci waxtaane. Comparé ak garab bi nga xamante ni mooy tey jii sungufu neb-neb bi, américain bi jël ko, am lu mu ci dolli. Xalaatoo ne ferñeent yooyu tey jii sax mën nañu indil ay jàngoro?
Bien sûr, te naturellement rek boo ko jëlee moom kese rek dafay faj lu baree bari ci nit ki. Rawatina su dee jigéen, moom sungufu neb-neb boobu. Waaw, mais suñ ci dollee dara rek mën na indi yeneen problème yoo xam ne ci nit ki du ok, du comprendre. Moo tax li ma leen si waroon a jox sax nanguwuma leen koo jox. Parce que c'est pas normal ma di ko jël man di leen ko jox, te am ñoo xam ne war nañ koo mën a jëriñoo fii ci réew. Donc loolu laa ci jublu quoi. Kon li may lancé mooy ñu gën a yeewu ñun ci suñu bopp, ci suñu àll bi ak suñu garab yi. Xam ne mën nañoo fajal lépp. Mën nañoo fajal lépp.
Muy lu am solo.
Voilà.
Ci loolu, ci paj moom sax ca la ñuy dooree ci li nga xamante ni moo yëngal jamono. Wàllu néew kàttan, lan moo koy waral d'abord, bala ñu ciy dugg?
Néew kàttan moom, ñaar yi koy waral. Bi ci ëpp maa ngi koy faral di wax, mooy jeune boo xam ne dafay fawee boppam.
Parce que góor à tout moment bu fekkee mi ngi fowee boppam rek te amagul soxna, su amee soxna dina ko jural néew kàttan. Ñenn ñi nag dañuy am feebar. Ñii ndoxum siti da leen koy def. Ñii hémorroïde da leen koy def. Waaw. Yooyu da koy waral, waaye li ci gën a bari ci jamono jii may wax ak yow nii mooy ñiy fawee seen bopp.
Ñooy mooy ñiy fowee seen
Ñiy fawee seen bopp. Dañuy dem ba dootuñu yëg sax seen bopp.
D'accord.
Wala bu ñu nekkee ak seen soxna sax, bu ñu yëgee seen bopp bala ñoo àgg ci kawam, yëf yi wàccaat. Loolu moom mooy néew kàttan bi gën a bon. Loolu nag ku mu dal, si kàttanu Yàlla buñ ci jëflantee, traitement baa ngi nii.
Ban secret ngay jëfandikoo ba tax Yàlla di la ci may ay résultats?
Waaw, mooy li ma wax rek, gëstu lu leer ak garab yoo xam ne leer nañu ne lii suñ ko defaree ci anam bi ñu ko war a defaree, saytu ko bu baax, buñ ko joxee nit ki, bu ko jëlee une semaine, ci kàttanu Yàlla da ciy gis résultat.
Moom garabu kàttan.
Moom garab bu kàttan, lii mooy traitement bi. Dañ koy faj ci nit ki ba mu wér.
Moom benn bii la.
Lii mooy traitement bi, ñetti façon la boo xoolee, ñetti sachet ñoo nekk ci biir.
Benn kii.
Benn enveloppe ci laa ko boole.
Benn Package bi.
Voilà.
D'accord.
Donc man dama bëgg lu sell, ba pare am sutura encore, parce que dama koy defar ba pare dugal ko ci ay sachet. Nii ngay gis nii, lu mat ñetti sachet wër na ko.
D'accord.
Nga doog koo jot.
D'accord.
Donc soo ko jotee mu mën la traiter li nga xam ne mooy sa jàngoro.
D'accord.
Voilà.
Moom en une semaine ci nga ciy traité?
Une semaine, 15 jours lay durer, mais une semaine yow da ngay yëg résultat bi bu baax a baax a baax a baax. Soo koy jël durant une semaine bi nag doo sëy.
Doo, d'accord.
Durant une semaine bi doo def rapport.
Da ngay toog une semaine yoo xam ne da ngay
Waaw kay, da ngay off, jël ko tranquillement.
D'accord.
Soo ko jëlee tranquillement nag moom ba une semaine yi passé, bu fekkee yaa ngi ak soxna si, bu ngeen sëyee moom di nga xam ne dina xam ne moom avant nga doon mujj sëy ak moom ak bi nga sëyaatee ak moom dina am changement, te lu ko naqari woon ci yow ci côté boobu dina ko neex bu boobaa.
D'accord.
Waaw, kii moom dama koy traité ba mu wér, amul ma dem te ñëw. Dama koy traité ba mu wér ci kattanu Yàlla, amul ma dem te ñëw, dama koy traité ba mu wér.
D'accord.
Waaw.
Produit yi moom base bi lan la?
Bii ay plante la.
Plante.
Ay plante la, waaw. Am na jinjeer, am na yeneen ak yeneen ak yeneen, waaw.
Te lépp ñun ñoo ko moom.
Lépp ci àll bi, wallaay laasim, dara lu ci jóge bitim réew amul. Dara lu ci jóge bitim réew amul, lépp ci suñu àll bii, dig digal bii fi laa ko lijjantee.
D'accord.
Waaw.
Moom ci wàllu kattan.
Te ñu bari moom miin nañ ko. Man moom samay produit nit ñi ñu ngi koy bëgg a miin, daanaka émission sax jaratu ko. Parce que gars yi xam nañ ko bu baax a baax.
D'accord.
Waaw.
Gars yi te ñu ko jot a jël te mu dox, man li ma jaaxal mooy gars yi duñ ma woo di ma bu jooytu jotee rek ñu jooytu ma, waaye nag ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Gelongal, macha Allah, xëy na li ma ci déggagul jàmbat moo tax mënuma cee teg dara lu dul gëm ay produit am que ne lu mën a nekk la. Yan xeetu kattan lay faj? Parce que am na gaaw a yegg. Am na ki dul jóg. Am na koo xamante ni moom du léewtoo sax. Waxatuma la ak naan day dugg ci biir géew bi.
Waa, xam nga yooyu mooy ñetti façon yi. Effectivement question bi am na solo. Parce que nit ki, ñett yooyu nga wax moo koy dal. Souvent bu yéegee, balaa ñu naan naam mu ne fa.
Mu ne fa.
Beneen bi topp mooy du jóg. Wala beneen bi topp du ci man dara. Bu dee du ci man dara nag moom duñ ko jox bii, am na beneen spécial buñ koy fajee.
Buñ koy fajee.
Parce que loolu mën na doon rab, mën na doon laneen, mën na doon takk xala, mën na doon laneen. Bu fekkee moom yëgoo ci sa bopp dara moom, kooku beneen yoon la ñuy jaar pour faj ko. Mais du doon produit bii lañ koy jox. Mais bu fekkee nag moom gaaw a daanoog wala du jógee du nangam ak yooyu moom, kii da koy traité ba mu wér, ñaar yépp ci yam, da koy traité ba mu wér ci nit ki.
D'accord.
Incha Allahu rabbi.
Numéro bi 78 la, 016 56 72, 78 016 56 72, wala nga def 76, def 3, def 0, def 35, def 72. Mu ngi Géejawaay, boori marché Mame Diarra ca amokat. Boo fa demee rek, boo ko laajtee dootul réer benn yoon. Mu mel ni que paj mi dafa ànd ak saayir ak baatin. Baatin bi nag dinañ ci ñëw incha Allah ci jeexitalu émission bi, ndax produit yi ci boppam dana ko utiliser, waaye nag xool ba xam ndax rab la wala def-def wala xala, loolu il faut que mu am baatin boo xamante ni moom lay àndal. Ba tey itam ci sax am fit, tabarkàlla macha Allah, da nga fit. Fit yi mooy yokk. Nit ñi ne mënul nekk yokk awra, yow nga ne da ngay yokk awra.
Bu baax, lu mënta nekk amul.
Da nga koy yokk wala awra bu dellu?
Day gudd.
Aussi wala?
Day gudd, day rëy, day dëgër. Lu mënta nekk amul, dama koy wax saa su ne. Xam nga nit ki am na droit ne man gisuma daa gisuma nangam, am na droit ne man mënuma nangam, mais nangam amul, kenn du ko wax.
Yow daal yaay monsieur GRD, maanaam gudd, rëy, dëgër.
Dëgër, maa la wax lii. Buñ ci jëflantee une semaine nga commencé gis guddaay, commencé gis rëyaay, dëgërul waxi nopp. Maa la wax lii, témoignage yaa ngi sama téléphone.
Xam naa da nga dul faral di déglu sama ay statut lu bëri, mais tout le temps damay dugal ay statut, ay témoignages. Waaw.
D'accord. Mais produit lan lay doon moom?
Kii base bi karité la.
Karité.
Base bi karité la, mais bii lay àndal confiture bi. Bii moom maa ngi ko liggéeyee lem ak jinjeer ak yeneen produit, sept produits laa ci mélangé. Moom mooy yee sidit bi. Bu fekkee da nga dem ba sidit bi nelaw.
Waaw.
Awra bi di daanu, du yëkkatiku wala du dëgër wala di nooy. Bii moom mooy yee sidit yi. Moom ngay jël, mooy confiture bi. Bii nag moom mooy diw bi. Mooy guddal, rëyal, dëgëral.
D'accord.
Waaw. Nangam mënul nekk. Bëgguma nit di ko wax. Parce que Yàlla am na lépp. Yàlla am na lépp, manqué wul dara. Ñun ñooy manqué ak yooyu de, mais Yàlla moom lépp la am, lépp la yor.
Jàngil rek.
Te li voilà, te Yàlla li mu yor doyewu ko dara nag.
Déedéet.
Amulu ko benn njëriñ, da koy joxe rek.
Pour ñun la.
Te loolu feebar la, te Yàlla feebar bu mu bind, bind na garab bu koy faj.
D'accord.
Amaana nit ki xam ko wala mu ñàkk koo xam. Donc loolu mooy problème mu réew mi.
D'accord.
Nanga mënul nekk, loolu nit sax warul di xalaat di ko wax.
Léegi daal ku weddi na yokk mën naa nekk, na ñëw jël produit ba.
Effectivement.
Jël sama contact man.
Jeex na. Man parfois ma jël sa numéro di ko jox samay client, ñu lay woo.
Ñu di ma woo.
Man Joxuma la xaalis.
Surtout ñu nekk bitim réew.
Émission lañ séq ma ak yow. Émission ba émission la ñuy gisante. Duñ déggante.
Parce que gars yi nee nañ man li may wax nii ci plateau bi da ngeen may neexal de.
Non, yow, wallaahi lazim duñ la neexal. Maa ngi koy wax en direct, Yàlla xam na ko, kenn neexalu la. Dañuy ñëw waxaale, ñu fay la lu mat sëkk, nga tournel ñu émission ci ni nga ko war a defee.
Nga fay si.
Jeex na effectivement.
Ba fay ma.
Jeex na.
Dem bi ma soxlaa produit yi, loo ma wax?
Voilà.
Dinaa la ko wàññil waaye nangam lay jar.
Nangam lay jar.
Jaay ma ko.
Jeex na tàkk, wallaahi lazim. Non kon.
Kon yooyu il faut muy leer.
Voilà, loolu la. Waaw, man loolu dama koy wax saa su ne. Te yow xam naa ne ku am fulla nga.
Waaw.
Ku am fulla nga.
Mais nag gis nga suñu borom nee na lu la naqari bàyyi la ak man.
Voilà.
Moom xam na li nekk ci biir yëpp.
Jeex na.
Tabaarkàlla, macha Allah. Ba tey itam am na ci loo xamante ni nit ñi itam ñu ngi la ciy gërëm di la ci sant. Lu ci mel ni ndoxum siti ak hémorroïde.
Voilà.
Ndax ñoom ñaar ñoo bokk traitement wala?
Ñoom ñaar bokkuñu, ñaar yi la.
D'accord.
Lii mooy hémorroïde.
Waaw.
Lii nii mooy hémorroïde bi.
Waaw.
Waaw, bii mooy hémorroïde bi.
Hémorroïde bi, waaw.
Bii mooy ndoxu siti bi.
Ndoxu siti bi.
Bii kuddu bu mag ngay jël, mooy ndoxu siti bi. Su la dalee ak num la mënti dalee, moo xam nga donn ko, moo xam mu dab la, moo xam nga foo ko mën a jëlee, dama koy faj ba mu wér ci kàttanu Yàlla.
Moom ndoxum siti bi.
Waaw, dama koy faj ba mu wér.
Est-ce que benn sachet bi mooy doy traitement?
Ça dépend ci nim la dalee, moom laa bëgg a wax. Bu fekkee da nga koo donn, benn sachet bi du ko faj.
D'accord.
Dana ko dindi nag moom ba dootoo ko yëg. Mais ñu faj ko ba mu wér ci yow, fokk nga jël ñaari traitement.
Ñaari sachet.
Bu fekkee nag loo xam da nga jékki-jékki rek di ko sentir ci sa yaram ak yooyu noonu, benn traitement bi sax mën na bañ a jeex.
D'accord.
Da koy faj ci yow ba mu wér.
D'accord.
Moom boo ko commencé jël, dama lay bàyyi nga jël ko, yaa may wool sa bopp téléphone, aw ma lu ma ci wax. Hémorroïde bi nag moom yaakaar naa yow am na fu ñu ci jaar ma ak yow.
Dëgg la.
Tungali du teew ñuy nataal.
Dëgg la, gis naa ko.
Waaw Kay.
Ma jox ko ko.
Ku ko am.
D'accord.
Bu ma la ko joxee, bu tanewut, li nga ma joxoon dinaa la ci dolli lu toll noonu jox la ko, moom hémorroïde bii.
Nga ni?
Ku ma ko jox.
Waaw.
Li nga ma jox pour ma jox la hémorroïde bi. Traitement bi. Par exemple ma ne la temps laa koy defee, nga jox ma xaalis boobu.
Waaw.
Ma jox la garab bi, nga jël ko, bu hémorroïde bi tanewut, li nga ma joxoon man dinaa la ci dolli lu toll noonu, delloo la sa xaalis.
L'essentiel, indil ma sachet bi pour preuve.
Jeex na tàkk. Dama koy faj ba mu tane ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Moom hémorroïde.
Loolu moom Yàllaa ma ci may.
Te sunguf bi lay doon ak
Sunguf bi lay doon. Lii bu fekkee bii génn la. Bu fekkee bii génn la.
Bu?
Bu fekkee da nga am hémorroïde bii génn.
Voilà.
Moo koy dindi ba mu set ci yow.
Voilà, parce que ñaar yooyu ma jox ko mbokk ma.
Effectivement.
Mu sant bu baax.
Yàlla baax na.
Loolu leer na.
Voilà.
Naa ñu tabarkalla, macha Allah. Mais bala maa jëw ci li nga xamante ni mooy serré vagin, damay ñëw ci pirate bi.
Waaw, pirate moom.
Sonal la.
Waaw, bu baax a baax sax. Sama compte Facebook sax dañ ko pirate nii may wax ak yow nii. Boo gisee ma changé waat sax sama kii, defar logo ak yooyu noonu. Parce que pirate bi. Yàlla xam na ko, doy na waar lool, mais nag sant Yàlla. Parce que xëy na Olof Njaay naan ñaan bu nangoo sorom sonal borom. Mbir dañ ciy nekk toll ci foo xam ne nit da ciy bëgg a mel comme ni nga ci mel.
Dëgg la.
Waaye nag li am solo mooy lu yor lu wér.
Sëriñ Bassirou Diop Gelongal. Ndax moom ci wàllu boppam mooy wuyul boppam ay téléphone am wala déet?
Maay wuyul bopp sama téléphone, ñaari téléphone yi laa yor. Maa
Donc keneen ku jot beneen numéro, commandé ci yeneen produit yi, jot leneen, jàppal ne jotul Sëriñ Bassirou.
Jotul Serigne Bassirou Diop, man ngay waxal.
D'accord.
Man soo wootee téléphone man ngay jot.
D'accord.
Dama koy wax saa su ne. Yii rek mooy tax doo ma jot boo ma woowee. May sangu, may julli wala may wirdu. Appel bu ma ci fekk bu ma paree dinaa ko woo. Bu doon 20 appel dinaa jël sama temps woo yëpp bu ma paree.
D'accord.
Parce que man dama respecté doomu aadama.
Parce que yenn yi gars yi di def nii, di xat-xatloog, di metti metti lu jaru ko. Ñun ñëpp benn lañ.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay taalibe lañ.
Dëgg la.
Duñu dara.
Am na solo.
Nu ñu mel wala luñ mën a sol wala yu ñu mën a, Yàlla rek moo fi nekk. Kon nañ bàyyi yenn yi quoi ak di jafe-jafe lu souvent nga gis nit di woo nit sax mu gis appel bi, defaat nii teg pour xaar kooku woote waat beneen appel. Man nekkuma ci yooyu. Man soo ma woo nii léegi raccroché, boo coupé ma continuer woo la.
Ma continuer woo.
Parce que benn lañ. Ñun ñoo séq affaire bi, ci yow laay amee xaalis. Yaay ñëw jënd samay produit pour ma mën a am xaalis. Kon jarut ma lay aju wala may mettil yenn yi wala jaru ko.
Yaa ciy perte.
Jeex na tàkk. Waaw, li am solo mooy nit ki nekk ak taalibe, oyof, wàccee boppam, di wax dëgg te Yàlla tax, yor lu wér. Lii moo am solo. Li la war a fekk si ala kulli haal dana la fekk si. Man gëm-gëm boobu laa am.
Muy lu am solo.
Waaw.
Numéro yaa ngi noonu kon ci suufu écran bi. Bu kenn wax ne keneen laa jotoon yónnee ko sama xaalis wala dara, loolu dafa nekk loo xamante ni dafay indi nit ñi problème. Jël leen numéro bi ci suufu écran bi, su ko defee rek ngeen daal di mën a jokkoo ak moom, jot ci ay produits. Ah, ñu ngi bëgg a def ay fan man ak moom de. Làmb sax at romb ko. Waaye daal tabarkàlla macha Allah, jël naa garabam wéruma. Loolu moom dégg guma ko ci moom.
Wallaay.
Du ma ne nag moom mooy faj jàngoro yëpp, ndax bu dul woon teg loolu, bu doon loolu la tey docteur bi, jàngoro ba koy faj, jàngoro ba koy rey mu fajal ko boppam.
Wallaay.
Waaye daal li ma xam mooy dégg guma koo xamante ni daf ne jël naa ay garabam te gisuma ci tan. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nga ñëw jigéen ñi wutal leen benn partie. Loolee nga xamante ni da nga koy yokkee awra, ndax moom ngay yokkee ñoom seen ginnaaw yeeg toogu ko?
Waaw, moom laa la expliqué sànq. Bii nii moom bu ma la koy jox ñaari pot lay doon. Dama présenté benn bi nii, ñaar lay doon, mooy traitement bi. Pour yokk hanches yi ak fes yi ak ween yi, mooy taaru jigéen. Noonu lañ ko tuddee. Ñaari produit yi bokkuñu.
Moom taaru jigéen la tudd.
Moom taaru jigéen la tudd. Moom it à base de karité lañ ko liggéeyee.
À base de karité. D'accord.
Day yokk fes, day yokk ween, day yokk hanche. Dans une semaine, balaa première pot bee jeex, dans première semaine ci ngay commencé di gis résultat bi. Tuba yi day commencé di xat, sipp tay baay si day commencé di xat.
Ñu yóbbu mbaa ñu tuur.
Loolu moom Da ngay yokk wala nga maye rek. Ala kulli halin, am na ñoo xam ne parfois dañ naan la: "Sëñ bi, man kat awma lu ma jëndee yére te yéeg mi nanga." Ma ne la ah, nga arrêté wala nga continuer rek jënd yeneen.
Yaay xool.
Yaay xool lu la ci gën a Mais boo tànk yaa ngi continuer di utiliser moom, yëf yi day gën a ñëw.
neex.
Kooku moom awma ci sikki sàkk.
Muy lu am solo.
Waaw.
Donc nañ ko bàyyi xel, góor ñi dañ ci am wàll, jigéen ñi dañ ci am wàll. Gis ngeen ko, produit kattan yi nga xamante ni indil nañ leen ko, yokk awra, waaye itam jigéen ñi am ci seen wàll, ñi bëgg a yokk seen poitrine naturellement, nañu moytandiku comprimé yeeg suppositoire yi ñuy jël.
Non, yooyu baaxul.
Waaw, yooyu baaxul de ah.
Déedéet, ay comprimé Non, loolu baaxul, loolu baaxul.
Te léegi bari na de.
Produit yu naturel yaa ngi nii. Waaye jël ay comprimé wala jël ay sirop wala yu mel noonu, loolu man digaluma ko kenn.
Dëgg la.
Nekkul na nag dama bëgg a jama jaay sama ay produits moo tax, mais loolu kuy xalaat sax war ngaa xam ne lii c'est pas normal.
Dëgg la.
Lii nga xam ne nag ci suñu àll bii lañ ko jëlee, muy lu naturel, ñu mélangé ko ak karité. Ku ne xam ne ne karité baax na ci yaramu nit. Kon produit bu ñu ko mélangé rek war nga xam ne lii lu am importance la ci nit ki.
Dëgg la.
Parce que dafay ñëw te doo yëg ne sax lii mi ngi ñëw ci yow. Ba pare du la indil benn effet secondaire. Du indi benn problème ci sa yaram.
Duggul ci biir, duggul ci Dangaa diw développé benn partie.
Déedéet. Effectivement, noonu rek lay demee.
Boo ko weddee xool, booy nekkee xale, xale da nga koy dàmp, di ko dàmp Di ci boole ay bagages ak yooyu ci kaw dàmp boobu muy fudd.
ak karité, waaw. Muy fudd.
Te it nag dem nañu ba développé nañ ko. Indi nañu suñuy produit yoo xamante ni dañ koy jaxasee karité bi.
Exactement, noonu la demee rek.
Voilà. Nga jël diw mu daal di fudd.
Noonu la demee. Mu daal di fudd ñëw.
Jëlal sa temps rek.
Jeex na.
Am jotu maase.
Loolu kese la.
Matin et soir.
C'est simple. Mais pas ngay naan ay produits chimiques yoo xam ne xamoo fu mu jugee, xamoo luñ ko composé, xamoo luñ ko defaree.
D'accord.
Waaw.
Ñu am leneen loo xamante ni xamoon nañ ko ci yow. Muy serre vagin.
Waaw, loolu moom Dama koy wax saa su ne, moom moo nekk nii.
Moom tamit partie jigéen ñi.
Maa ngi ko tuddee Alana Rouge.
Al ana?
Ala Ana Rouge.
Am naa copine bu ko xam de. Ma waxoon na ci benn mbóot.
Jeex na.
Mbóot ma toj dëkk bi.
Ba léegi dama koy exister nag ci clients yi, mais maara day taal kii moom, barki Serigne Touba.
Mi ngi lakk dëkk bi.
Non, bii moom dafa doy waar boobu. Bii démb benn femme bu nekk France woo na ma, di ma expliquer, benn laa ko si yónnee woon. Mook ay copinam. Te dañ ko séddoo presque lu mat ay quatre personnes, xaw ma trois personnes. Mais ku ci nekk maare mu ne ma ci suba ba léegi yow la ñuy waxtaane fii Paris.
Te moom raxasu la ñu wax.
Kese, c'est simple. Nga joxoon ma ci benn secret boo xam ne.
Mbaa secret boobu gaa yi koy doxal.
Non, bii dafa doy waar.
Def ko ovule set.
Bii dafa doy waar.
Jaar ca digg ba.
Wallahi lazim.
Defal ovule rek, mooñ ko tuuti mu xaw a tooy rek. Sama copine bi nee na nga daal di jël, daal di use, bàyyi ba ci kanam nga dem raxasu ba set.
Da ngay daal di delluwaat gone carrément.
Wallaay lazim.
Te est-ce que bu fekkente ni bàyyi nga ko dina la indil benn?
Non, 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 non.
Dina doon loo xamante ni affaire bi day
Au contraire sax moom day non, nim boo xasee raxasoo normal. Nim mel noonu lay mel. Ba pare doo am benn infection.
D'accord.
Boo doon sëy fii ba déwén doo am infection.
Dafa amaale traitement infection.
Effectivement, bu fekkoon da nga koo am, daf koy dindiwaale rapidement.
D'accord.
Infection boo ko raxasoo deux fois daf koy dindi.
D'accord.
Waaw, te doo ko amaat. Si kàttanu Yàlla, waaw.
Muy lu am solo. Donc mu ngi noonu, 78 le 016 56 72 moom mooy numéro am, wala nga def 76 def 3 00 35 72. Mu ngi Géejawaay, marché Mame Diarra, boori amoo 4. Boo fa taxawee rek, boo wootee ci numéro yooyu wala bala ngaa dem nga jël rendez-vous. Te it nag am na livraison à domicile. Ki nga xamante ni am na problème wala ki nga xamante ni jigéen la, bëgg na serre vagin, bëgg na yokk fes yeeg yooyu, na woote rek. Su ko defee livraison bi nga daal di koy fay, ñu livrer la say garab. Bu la neexee itam nga waaxu ba yegg ci kër ga pour wóoral, parce que dawul daayul tey toxul benn yoon. Waaye am na leneen loo xamante ni itam gis naa ne ba léegi yaa ngi wéy di nes-nes yi. Jigéen ñi ñu ci bari bàyyi nañ produit chimique yi ñuy diwoo, di jël nes-nes.
Waaw, dama koy wax saa su ne, moom mu ngi nii.
Waaw.
Gis nga boîte bi nu mu rafetee nii.
Waaw.
Boo ko dee diwoo noonu lay rafetalee sa yaram.
Mais gars yi ne nañ nga yokk pot bi de.
Mais dama ko yokk, xanaa gisoo?
Waaw, parce que gënoon na ndaw, voilà.
Dama ko yokk.
Mais dañuy bëgg des fois pot yoo xamante ni traitement.
Non, mais loolu mënul nekk nag, lii dafa doy waar.
Dafa yéeme.
Lii dafa yéeme, xanaa kay ku bëgg nga jënd lu bari kon. Waaye gis nga, wax nañ ba ma yokk ko, instant bi dama ko yokk.
D'accord.
Te Yàlla xam na ko, mënuma cee liggéey luy doy aussi tamit. Lii nii mënuma ci liggéey luy doy.
Nes-nes bi.
Yàlla xam na ko, mënuma cee liggéey luy doy parce que dafa doon produit boo xam ne surtout jamono jii ñu toll nii nga xam ne climat bi normalu. Maanaam soo ko dee diwoo, maanaam li muy def ci sa yaram sax yow doo comprendre.
D'accord.
Rawatina soo dee tëdd. Ak soo yeewoo suba si ba sangu ba pare.
D'accord.
Man nee naa la moom rek laay diwoo.
D'accord.
Sama doom aussi moom rek laa koy diwee.
Laa jëmoon pour ndox la ne la ndax xale mën na ko diwoo, parce que góor da koy diwoo, ndax yow moom nga diwoo.
Bien sûr. Man sama doom amagul 3 mois, 3 mois lay doog a am rek.
D'accord.
Te moom rek lañ koy diwee. Depuis bi mu juddoo ba léegi moom rek lañ koy diwee.
Moom nes D'accord.
Te macha Allah. Waaw, macha Allah.
D'accord.
Waaw.
Mu mel ne que dégg naa ne dafay raffermir li nga xamante ni mooy peau, maanaam jigéen ji nga xamante ni yaramam commencé na bàyyi, am ay rew, am ay kii ak yooyu. Boo jëlee nes-nes bi ba diwoo ko, mën na la raffermiraat sa yaram.
Day defaraat sa peau ba mu rafet.
Ba mu nekk peau bu jeune.
Set wecc di nes nesi.
D'accord.
Du am taas, du am picc, du am xam. Du am rew, yooyu yëpp daf koy dindi ci nit ki ba mu set.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Daf koy dindi ba mu set.
Mu ngi noonu, Serigne Bassirou Diop Gelongal moom la ñu àndal ci biir émission bi ba tey ci ay produits. Ñu gën ko baral tuuti rek ndax am na yoo xamante ni ñaar yu am importance. Lu ci mel ni cholestérol ak lu ci mel ni ventre plat. Ñu ñëw ci cholestérol bi nga xamante ni moom moo sonal nit ñi. Hôpital da ngay dem ñu di la jox traitement à vie. Di la tere lekk, bul lekk nangam, bul def nangam, bul def nangam. Cholestérol bi nga indil ko moom produit moom, traitement bi ñaata temps lay jël?
15 jours lay diire. Jërul dem hôpital, lu la neex lekkal.
Benn sachet bii ngay jël?
Bii nii ñaar lay doon, ñaari sachet.
Ñaari sachet.
Benn bi dañ ciy laal suukar tuuti, benn bi kenn du ko suukar.
D'accord.
Benn bi matin soir nga koy jël, benn bi nga koy jël matin, midi, soir.
Ñaari sachet yëpp mi D'accord.
Ñaari sachet yi moo nekk fii. Waaw, bii pour kii bi la, pour ballottement bi la. Bu fekkee dafa àndal ak ballottement, biir boo xam ne da ngay jékki-jékki di dégg muy yuuxu.
Ballottement. Muy yuuxu.
Wala ngay lekk du gaaw a rees. Wala sa dem toilette bariwul.
D'accord.
Bii mooy dindi loolu.
Ballonnement bi.
Waaw kay jëm.
Mooy Mais daal cholestérol bi.
Mooy bii. Mais cholestérol bi moom, boo ko amee, lu la neex lekkal boo ñëwee ci man.
Te it bala nga
Te dama koy dindi ci yow ba mu set wecc.
De foofu laa jëmoon. Bala nga koo jël, demal xool sa taux de cholestérol ni mu toll. Soo jëlee sa traitement ba pare nga delluwaat.
Jeex na. Nga delluwaat xool. Soo ko jëlee une semaine rek, bu la neexee mën ngaa dellu xool.
Gis naa ci koo xamante ni docteur yaa ngi koy laaj lu mu naan.
Waaw, kii kay moom Dafa doy waar.
Parce que secret bi dafa doy waar. Macha Allah.
Produit yi du ay caaxaan.
Du ay
Ku Yàlla dimbaliwul moom doo ma xam, waaye ku Yàlla dimbali, di nga ma xam, dinañ jëflante.
D'accord.
Maa la wax loolu.
Donc produit yaa ngi noonu, surtout li nga xamante ni moom mooy cholestérol. Mais nga ñëw ma tuuti ci ventre plat, parce que jigéen ñi moom nee nañ temps yi moom seen biir yi ni muy développé, góor ñi sax dañ koy bañ léegi. Sport nañu, def nañu lépp. Nga am produit yoo xamante ni pour ventre plat la, moom lu ñuy naan la wala lu ñuy D'accord.
Dañ koy naan. Parce que biir li koy réel nekkul ci biti. Ci biir la nekk. Maanaam comme ni ma koy waxee saa su ne, am na jigéen ñoo xam ne dañuy ëmb. Bu ñu imbee, takkuñu seen biir wala yu mel noonu, ñu jëlee ci biir buy rëy di lang. Si kàttanu Yàlla, bu dee biir dañ ko yor, bu ko dee naan, day delloo biir bi. Amul plan. Su fekkee góor ñi nga xam ne souvent dañuy topp noos gi wala ndox mu sedd mi wala yu mel noonu, wala duñu entraînement comme sama classe gi jot gi leen ko may.
C'est la même chose. Da koy yóbbu ba mu plan ci dans 15 jours. Waaw. Man sama biir nii la toll woon. Man mii di wax ak yow, yoruma woon biir bu ndaw, biir bu ngand laa yoroon. Waaw, mais ci kàttanu Yàlla moom, boo ko jëlee 15 jours da ngay tàggoog biir bu ngande.
Day rës.
Day rës ba plan. Ba pare nettoyer li ci biir bi yépp. Maanaam benn salte wala benn loo xam ne day yàq biir wala yu mel noonu du des ci sa biir bi, da koy dindi.
D'accord.
Incha Allah.
Donc mu am loo xamante ni lu am solo la. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. Xam naa ni temps baa ngi dem te lii nii saayir si la, waaye baatin ba ca biir. Tabaarkàlla, macha Allah, dugg guñ ci wàllu lasraar ak yooyu, xam naa dinañ leen ci junjal tuuti. Waaye damay puissance naturelle. Puissance naturelle nga indi ko. Lu bees la ci marché bi wala?
Non, puissance naturelle ñu ngi ko doon présenté, mais xam nga puissance naturelle dafa nekk produit boo xam ne du tout le temps lañ koy joxe, parce que dafa am ñu ko war a jël ak ñu ko warul jël.
D'accord.
Parce que ñi nga xam ne dañoo am problème mu am doom, seen wallax njaan dee.
D'accord.
Man yu bi baaxatul, oyof wala dootul bari, wala yu mel noonu, loolu moo ko tax a jóg. Waaw, loolu lay traité ci nit ki. Ba pare en même temps dafay yokkaale kàttanam aussi bu koy jël. Mais li ci première chose bi ci ëpp importance mooy day dundal wallax njaan yi. Bu fekkee man bi mënoo ci woon a am doom, par exemple da gis ñoo xam ne dañuy dem hôpital, suñ xoolee médecin bi ne leen sa man bi mënoo ci am doom, parce que man bi day oyof.
Dafay faible.
Walax njaan yi dee. Bii loolu lay traité. Bu ko jëlee une semaine, daf koy faj ci moom bu mu wér.
Une semaine.
Une semaine daf koy faj ci moom bu mu wér.
D'accord.
Su sëyee, man yi bu mu doon génnee ak bi muy génne après dina wuute.
Te dina ko sentir.
Ci kàttanu Yàlla da koy sentir bu baax.
D'accord.
Ku jigéen ku ñuy sëy da koy sentir. Dina xam ne li mu doon yëg ak li mu yëg instant bi bokkul.
D'accord.
Waaw.
Serigne Bassirou Diop Gelongal, ndax dafay faj jigéen boo xamante ni dafa taxaw?
Waaw, dañ koy faj jigéen bu taxaw. Bu ñëwee dañ koy xool. Bu ñu adatee turam danañ ko xool fan la taxaw. Bu ci sarax waree dinañ ko ko wax. Bu ci yoonu ñaan waree dinañ ko ko wax. Waaye li ci ëpp ci liñ ciy liggéey ci côté boobu kurus lay doon.
Kurus.
Parce que ñi ëpp loolu di leen dal rab lay doon.
Rab.
Waaw, te rab nag moom ku ne xam ne sooy jëflante ak moom, moom du yomb. Day laaj sarax. Day laaj kurus.
Ba pare day laaj temps aussi.
Bu baax.
D'accord.
7 fan jëm kaw lañ koy liggéey.
D'accord.
Waaw, li ci gën a gàtt 7 fan la.
7 fan.
Waaw.
D'accord. Bala maa ñëw ci wàllu kurus yeeg lasaraar yeeg ñoom seen céréale bi moom.
Waaw, céréale moom mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo tuuti. Pas ay ansa ki fes ki wen, maanaam tuuti lañ def. Ñii dañoo feebar.
Waaw.
Jële ci tuuti tuuti waaye boo xam ne maara day taal. Ñii sax dañoo dem fan yi sëy wala yu mel noonu. Neexul ci ñoom wala xalaat yu bari topp leen wala ñu dem ba jeex. Ba bëgg a amaat seen bopp, jëlaat seen bopp. Si kàttanu Yàlla bu jëlee bi di ko booleeg fonde. Matin soir, bu ko jëlee une semaine ku ko gis dina ko laaj looy jël wala looy lekk. Fonde lay àndal. Dugub lay àndal, fonde wala ruy. Su ko jëlee une semaine ku ko gis dina ko laaj lan nga doon jël.
Comprimé la wala lan la?
Non, non, kii sunguf la.
D'accord.
Sunguf la, li ma ko defaree am na dugub. Li ma ko defaree am na dugub. Waaw.
Ndax Serigne Bassirou Diop, nit man mës naa jël produit ba mu indil ko benn effet secondaire?
Wallahi lazim, Yàlla seere na ko ak waxtu wi loolu mësul am.
D'accord.
Nit mësuma réclamer loolu.
D'accord.
Mësul am ci àdduna. Man kay wooma di ma sant di ma gërëm. Lii ma sol ki ma ko may Italie la nekk.
Li ngay sol kay.
Lii waaw, lii laa mujj a sol.
Ay mbasin nga may doose.
Waaw, lii barki yonent Yàlla Muhammad, Salimata Ngom mu ngi Italie, maa ngi koy nuyu bu baax. Yàlla seere na ko, moo ma yónnee Dina la yónnee sa bos.
lii. Ah, moo gën de.
Da lay yónnee. Xam nga lo te lii ku ne xam na ni du lu yomb.
Déedéet, du ñetti xëy.
Dugal ko ci GP fay ko mu indil ma ko ba sama kër.
Loolu xol bu sedd da koy waral.
Yónnee teg ci li ñuy fayee ñaw bi.
Dëgg la.
Te Yàlla xam na ko, mosuma ko teg bët.
Dëgg la.
Mosuma ko teg bët. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du lu ñuy wax ci télé. Yàlla ak ma koy def, ñi ngi ma koy defal ci yëf yi.
Jub rek moo am solo.
Moo am solo, voilà.
Benn di nga am lanteeg nit ñi, bi ñaareel ba itam kii nga xamante ni moo lay dalal ci plateau bi itam dina ci am xol bu sedd. Ndax ni ma leen koy faral di waxee rek toujours, ñoom ñoo ma mën a dimbali. Dañuy yegg ti bërëx ci leneen.
Di yàq. Waaw, moo tax sax mën naa ne la bàyyi naa ko déjà.
D'accord.
Parce que man dama bëgg lu wér, lu leer.
Am nga ñu nekk bitim réew ñu la représenté?
Waaw. Am na tamit ñu ma koy demandé ba ci démb si guddi rek, am na ku nekk Suisse ku ma doon demandé lu mel noonu. Mais joxaguma ko benn accord pour liggéey ak moom ci, parce que bëgguma jox la comme nii, parce que lii nii laa ko liggéeyee mu mel nii.
Waaw.
Ma jox la ko nga dem daaj ji rax ci leneen ak leneen, yokk ko def sa yeneen sachet. Xam nga loolu da nga koy jox nit ki ba déwén mais du ci gis benn njariñ.
Te bu boobaa danaan Serigne Bassirou Diop la, te fekk booba araam sax.
Moom la, te man bëgguma loolu.
D'accord.
Man lu may def dama koy def Xool ci ngir jëmbi Yàlla. Parce que xaalis neex na lool, moo ñu fi taxatoog ñun ñëpp. Mais nag nga am ko ci amin bu lew dafa am solo.
Dafa am solo.
Parce que boo paree da nga koy dem lekk yow ak say njaboot ak say waa kër. Kon ni nga koy amee nga xool ko lu am solo la. Ñun Masar lañ dëkk. Xamuñu yenn yi. Dañoo judd ñu yar ñu jàngal ñu Alxuraan ba ñu mokkal ko. Jaar fi ñu war a jaar fépp. Ñu teg Yàlla xam na ko bi ma agsee fii avant ma fiy def 5 minutes sama papa woonu ma. Kon waruma def n'importe quel quoi.
Dëgg la.
Waruma dugg ci yenn yi.
Bindoo woon noonu sax.
Déedéet.
Ndax yaa ngi nes nes.
Du ma genre boobu sax, Yàlla xam xaw ma triser. Barki Yàlla xaw ma triser waaw.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xanaa junj rek ci li nga xamante ni mooy Masar googu nga wax. Ku leen xam-xam leen ci faju rab.
Dëgg la.
Dugg nga ci sànq ci wàllu ñàkkum am doom. Wàllu rab sonal nit ñi, di la yàqal. Wàllu ubbeeku, wàllu umu ak wàllu bayre. Loolu rek laa bëgg nga tënkal ma ci. Ak sa xaatim bu mag boobu nga xamante ni doo ko jox ko mel ni Mbaye. Ay mbir dañ la ko jox.
Dañ la koy jox kay.
Ah waaw, baax na, ma yaa ngi bàyyi ma toog rek.
Da lay jox yow, dañ lay jox lu raw loolu sax. Waaw, comme xam nga wàllu rab, comme ni ma ko waxee sànq rek. Dafa nekk lu doy waar te dafa sonal nit ñi. Torop sax. Maanaam yàqal na ñi seen liggéey, yàqal na ñi seen am-am, yàqal na nit ñi lu baree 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 bari. Fi mu toll nii bari na ñooy gis ñoo xam ne da nga naan ñi dañ leen a liggéey wala dañ leen a def lii wala dañ leen tëj seen wërsëg wala dañ leen a yàqal. Non, rab moo leen sonal, àndandoo bu soxor moo leen sonal.
D'accord.
Donc moo fat seen bunt yëpp. Fu ñu fëgg day dëgër këcc.
D'accord.
Wala fu ñu liggéeyee sax bala ñu faa yàgg ñu dàq leen wala ñu am fa problème.
D'accord.
Duñ xam sax lan mooy waral loolu.
D'accord.
Donc rab moo demee noonu. Maanaam dafa mën a yàqal nit ki ci àddunaam lépp. Waaw, dafay yàqal nit ki ci àddunaam lépp.
Xaatim bu mag boobu moom bii dem bitim réew toujours ñu di ko kuli di ko paqueté moom ci la ñuy dox.
Boobu day dox ci rab, ubbeeku, kaaraange, cat. Comme man ni ma la ko waxee woon, man bu may liggéeyal nit, du damay ñëw rek liggéeyal ko pour mu ubbeeku, déedéet, loolu amul sens.
Danga koy seet.
Barki démb maa ngi gane ji sama benn xarit sërif, man ak sëñ Mor ñoo àndoon di waxtaan ci lu mel noonu. Donc nit ki boo koy ñaanal, doo ko ñaanal ci mu mos tay rek, déedéet, da ngay mos en vie, loolu moo baax.
Moom ngay defal sa bopp temps yi xanaa.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Man kay xam naa ne yaa ngi sant.
Bu baax a baax a baax a baax. Mais loolu mooy li am solo ci nit ki. Mais imagine toi tey nga xëy suba suba gagné 100 millions. Mais bu fekkee 100 millions yooyu kese kese nga yem, ala kulli haalin day jeex.
D'accord.
Mais imagine toi chaque jour ngay mos dara. Mais loolu mooy nit.
Dëgg la.
Loolu mooy ubbeeku encore. Waaw, loolu mooy ubbeeku. Man dama lay ñaanal, su ma la ñaanalee fii ba déwén.
Kenn du la
suñu kóllëre di ànd di dox. Te ku la gis du la yërëm, te da ngay mën a dimbali ñu bari.
Am na solo.
Ba pare di nga mucc ci rab, mucc ci cat, am kaaraange.
Ak loxo bu bënn.
Say buntu di ubbeeku.
Dégg naa loxo bu bënn itam.
Bu baax. Waaw, loxo bu bënn moom waaw.
Malheureusement nopp dafa doon feemam te temps bi dafa jeex.
Waaw, nopp moom comme ni ma koy waxee aussi.
Xale yu jigéen ñi ñu ngi lay jëndal ay.
Waaw, mais à une condition aussi. Dama koy def bien sûr, te dama ko man lool, booy sama fort. Loolu moom depuis bi may dongab daara laa ko mënoon, sama mbir la. Waaw. Du ma ko def muy rejeté.
D'accord.
Su ma neexee sax dama ciy joxe ay fan. Mais nag du ma ko def, waaw. Dama ko mën, sama yëfi bopp la.
D'accord.
Nopp sama yëfi bopp la. Waaye nag li ma ko man moo tax sax dañ ma ci tegal ay condition ba tey su nit ki ñëwee ci man ne ma dama bëgg a nopp sama borom kër nangam ak nangam.
Da nga koy seet.
Dama koy seet, laaj ko lan mooy seen problème yi ñaar. Parce que nag am na loo xam ne l'islam moo ko daganal. Waaw, góor takk jigéen di ko souffrir loo wala di ko dundloo yenn yi wala di ko fa bàyyi di dem di doxaani ji, te li nga war a dund ak moom matale woo ko, kooku jaadu nañu ñu noob la, ñu noob la ba mu saf sàpp. Man dama koy def.
D'accord.
Waaw, mais nag bu fekkee yéen a ngi dund ci ay conditions yu normales yu bien, nga bëgg koo yilif rek di ko maltraité di ko fontoo, loolu du ma ko def. Te su ma ko defee mën naa koo dindiwaat encore.
D'accord.
Waaw, su ma ko defee xam ne lii da nga koo jël pour di ko fonto wala yooyu, mën naa koo dindiwaat. Man lu ma def mën naa koo dindi.
Ca fa nga toog.
Fa ma toog.
Macha Allah.
Masar laa dëkk, waaw.
Masar la dëkk, Masar Diop ci àll way xànjar ya ca taatu guy ga. Tabarkàlla, ñu fay def ay bagages yu baree bari. May nuyu waa Masar yépp nag, di leen ziar, di leen kontaane, di la kontaane ci teew bi nga xamante ni teew nga ko fii.
Jërëjëf, jërëjëf.
En tout cas mbokki internet yi nañu xam ne ku am yara ngi nii nag, ku am teggin. Képp koo xamante ni itam yaa ngi jëflanteeg moom, di nga xam ci moom dëggu gi nekk ci moom.
Taxu koo wexxat, waaye itam taxu koo ñàkk fayda itam. Man loolu laa gis ci moom, am yar, am teggin, gëm li muy def, gëm boppam. Moo ko indi fi mu toll tey jii.
Dëgg la.
Macha Allah, askan wi ñi nga xamante ne ñoom lañ ci jot a dégg. Gërëm nañ la, sant nañ la ci jëflante gi. Lan ngay tàggoog ñoom?
Sama ñaari waajur encore, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Ndax nu ma mel ñoom la, lu ma am ñoom la. Di sant suma soxna encore, di ko nuyu, di ko jaajëfal bu baax aussi. Di santaat sama waa dëkk encore, Masar Diop. Ndax arab day wax ubbul watani minal iman. Bëgg sa réew wala bëgg sa dëkk bokk na ci gëm Yàlla. Ñun dañoo fier ci Masar. Di leen ñaanal bu baax, di ziar waa dëkk ba yépp, di am mbégte bu baax a baax. Di siyaar waa Touba encore bu baax a baax a baax. Di siyaar waa Louga aussi bu baax. Di ñaanal waa Sénégal yépp, di siyaar waa Europe, rawatina nag waa États-Unis. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax ñooñu samay féete dañ faa nekk, bari fa lool, macha Allah. Rawatina waa Canada aussi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu suma mère, mère Codou Gueye, mu ngi États-Unis ak ay doomam Absa, Aysatu, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu suma nijaay yu fa nekk, ñu koy wax Alsane Thiam encore. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa France aussi bu baax, di nuyu waa Italie bu baax a baax.
Ku lim juum mbaa doo matale.
Waa Italie moom maa ngi leen di nuyu encore, parce que ñoom moom, ñoom li seen problème mooy dañ may solal quoi, ñoom dañ may solal tout le temps. Wala yëre yu bari yu may sol ñoo koy dagge foofu Italie, ay jasneer original. Di ko teg ci GP muy ñëw di ma fekk si. Am na yoo xam ne sax ñawaguma ko. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, loolu dëgg la. Di am mbégte bu baax nag. Di la ñaanal aussi yow, suñ borom defal la tawféex, may la wér, taxawu la, kàttanal la, suturaal la bu baax. Di ziar suñu technicien aussi, moom it suñu borom defal ko tawféex, dëgëral ko, kàttanal ko bu baax ba mu àgg fi mu bëgg àgg. Di ñaanal waa Sénégal yépp, suñu borom def fi jàmm.
Amiin, amiin.
Ñu dund ci jàmm. Suñu borom ubbi buntu xeewal yi, ñëpp nekk ci jàmm. Di wax Serigne Bassirou Diop Gelongal mi ngi nii. Ku Yàlla dimbali, comme ni ma koy wax saa su ne, dinañ jëflante. Ku Yàlla nar a dimbali, di nga ma xam, dinañ jëflante.
Am na solo.
Waaw.
Tabarkàlla, macha Allah, mën nañu gëm ne pharmacie la yor, pharmacie boo xamante ni suñuy produit rek la. Amul excès boo xamante ni da nga koy jël mu indi la benn problème wala benn effet secondaire, wala li ma ci jël ëpp na. Alors woo ko ci 78 016 56 72, wala nga woo ko ci 76 300, maanaam 3 00 35 72. Mi ngi Géejawaay, boori marché Mame Diarra, dafa def lu am solo. Ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Cholestérol bi am na fu mu jëm ca Danemark, tabarkàlla, macha Allah, ndax noonu rek laa koy doxee. Gars yi dañ may woo di ma ko commandé te di ci gis ay résultats. May gërëm bu baax a baax toute l'équipe de Sunugal 24, sunu technicien du jour Libaas, maa ngi koy jaajëfal, jaajëfal sama gan, jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp. Kenn koo xamante ni rek fëgg na bunt bi, Yàlla la Yàlla def saafara ci bépp ayib boo xamante ni yaa ngi ko fa daan jooytu. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.